Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashaabihi wattabiin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñëpp, di nemmeeku ñëpp, di sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di ko ñaan itam yokk ñu ci ay xéwalam te defal nu aafiya, defal ko bépp jullit, fegal nu jàngoro yeeg mbas meeg lépp rek, te saxal nu ci yoonu siraatal mustaqim ba keroog ñu koy fekk. Tey nag wax dëgg Yàlla dañoo am mbégte moo xam ne mbégte mu làndi la wax dëgg Yàlla, ndax suñu mbokk ñoo fi ñëw, muy mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee Muur Say Cër, te Ismaïla Sow jiite leen ak ay mbokkam. Ñoo fi ñëwoon tey seet si ñu fii ci Touba ngir rek dox ak mbokk ak itam joxe àqi seeti ku tawat. Yal na Yàlla bind leen ay tuyaaba. Xam naa li ñuy wax sax liñ ci yokk du bari, ndax Cheikhna docteur Ibrahim Khalil wax na lu am solo, wax joo xam ne mënuñ ci teg lu bare bari. Xanaa rek di gën a soññ mbokk yi ci liggéey bi ñu nekk, di leen xamal ne itam liggéey bi Yàlla la. Ku liggéeyal Yàlla nag, maanaam li nga war a boole la ci jiitu mooy sellal liggéey ba, te lépp loo cay def itam na sunu borom rekk tax, te bu ci seenu lenn ni àddina, lépp daal danga koy def rek ngir seenu ci yoolub sunu borom yomal xiyaam. Yal na leen ko sunu borom defal. Liggéey itam dafa am loo xam ne ku tedd gi salaa salaam sant nañu ko, ndax dafa wax ne lépp lu waay di def da ko def defin wu wér, ndax jëf joo xam ne dafa sax te wér moo gën lu dul moom. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dafa leen ak sax ak ak wéral. Muuru bi daal na ngeen ci góorgóorlu lu baax yéen mbokki jigéen ñi, te it na ngeen ko def ngir Yàlla dong, te itam na ngeen ko wéral bu baax, ndax léeg-léeg nga gis muuraay yoo xam ne itam daanaka mook bañ a ñuuru ñooy xaw a yem, ndax muuru moom sart yi ci sharia sart dañ ko war a matale bu mat sëkk. Sart yooyu ba ca njëkk mooy li ngay muuroo ci boppam bu nekk loo xam ne dafa taaroo ba ëpp, maanaam daal sa kenn dafa taaru ba nga xam ne day fabbi xelum góor, muuraay ba moom xam nga ne des na. Ba ca topp itam na doon lu laab. Ñetteel ba na doon loo xam ne dagan naa sol ci jigéen, te itam na doon loo xam ne du ànd ak benn puukare wala jaayu wala yu demee noonu. Te itam bu ko nit ki def ngir maanaam wanewu. Kon am na yeneen charte yoo xam ne itam jigéen ji war na koy sàmm ci muuraayam. Ba ca njëkk mooy fépp foo xam ne dafa wéet moom dong, moom muuraay bi na ko def, waaye nag ndax mënees na ko bett ci këram. Ndax boo gisee nag ñu ne nan muuru mooy bañ ko ko bett ci këram. Su nekkee nag ay góor ñoo xam ne moom jotewut ak ñoom dara, mooy comme ni ko Seex ba xam mooy góori jàmbur, loolu moom wax dëgg Yàlla farata lay doon. Su kan daa nekk nag ci biiru jigéen itam war naa sàmm ay cëram bu baax, te itam warta feeñal lan loo xam ne mënees naa génn di ko nettali aw góor. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Te it fi ne jumtuwaay yu bari yi nga xam ne moo yees nañ koy moytu baax itam, ndax mën nga wét ba defe na yaa ci nekk, fekk am na keneen ku la bëgg a feeñal wala mu nar la siiwal. Loolu tax fogaru ci muuraay bi dafa am solo lool. Maanaam daal buñ ne rek buñ wéetee rek lu leen neex sol, loolu nañ ko moytu bu baax. Waaw, kon ñoo ngi yeesal sunu nuyoo ak sunu sant ci mbokk yi. Yal na Yàlla dafa leen aw yiw te bind leen ay tuyaaba. Baax na, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.